Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne Baol Times, ñu ngi leen di nuyu ci seen émission Parcours, jàngal ma sa bopp, présentation Pape Fary Seye, réalisation Mor Sène. Baol Times, ñu ngi fii ci lycée d'enseignement général de Diourbel, fas yéene amalaat seen jotaay Parcours, di dalal jàngalkat yi nga xam ne dañ leen a bëgg a teg ci kanam ngir xale yi mën a jël ci ñoom ay modèle, ay références yi nga xam ne bu ñu royee ci ñoom dinañu gën a farlu ci seenum njàng, waaye itam dinañu gën a farlu ci góorgóorlu, xam ne jàngalekat yi xëyuñu rek doon ay jàngalekat, dañu nekk ñoo xam ne dañu jaar nekkoon ay élèves. Kon lu élèves yi def lu ci bëri xam nañ ko ndax jaar nañ ci, waaye itam ñu mën leen a wax fu ñu jaar ci coono, fi ñu jaar ba réussir ba àgg si fi ñu agsi. Loolu itam ngir mën ko xam, mën ci jël ci ñoom ay royukaay, ay tegtal. Tey nag ci seen numéro 8 Parcours, jàngal ma sa bopp, ñuy dalal madame Diokh, madame Diokh Thérèse Ephigénie Sambou, nekk professeur philosophie fii ci lycée d'enseignement général de Diourbel. Moo nekk sunu ganu tey. Ñu am mbégte dalal ko fii ci lycée d'enseignement général de Diourbel. Madame Diokh, ñu bàyyi la nga nuyoo ak sunu mbokk seetaankat yi nga xam ne ñoo ñu topp ci seen émission Parcours.
Maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp, di nuyu ñëpp di ñuy seetaan, di ñu bàyyi xel.
Xanaa nga nuyu sunu mbokk yi ci séeréer ba tey.
Ah, maxey simna nuun fop, nuun we mbuɗayo émission ne to toptuwan. Maxey simna nuun a simnaxa a yaaju.
Loolu dina am solo ngir sunu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo fare ci wàllu kàllaamay séeréer mën a xam ne ki ñu dalal tey sunu mbokk jàngalekat la, waaye itam di wax tubaab, di wax séeréer, waaye itam di wax wolof bi nga xamante ne moom la ñu gën a dégg ci réew mi. Ba tax na émission bi ñu koy def ci wolof ngir gën koo yaatal, ñëpp mën ci jote bu baax a baax. Xam ngeen ni seen émission Parcours, jubluwaay bi, ni ma ko waxee sànq, moom mooy jéem a fësal jàngalekat yi nga xam ne ay modèle lañ, ay roykaay lañ ci seen wàllu liggéey, waaye itam ci seen jaar-jaar bu mucc ayib. Madame Diokh, mel na ne yaa ngi ci lycée d'enseignement général de Diourbel. Ndax mën nañu xam ban at ci la ñu la affecté ci lycée d'enseignement général comme professeur de philosophie?
Ah, lycée bi maa ngi fi ñëw kii octobre 2021, waaw.
Octobre 2021, mu mel ne kon ren mooy sa ñeenteelu at ngay jàngale.
Waaw, mooy sama ñeenteelu at lycée d'enseignement général.
Ndax mën nañu xam sa cosaan fan la?
Man maa ngi cosaanoo Diabou Dior, dans le département de Bignona. Waaw, Casamance nag laa soxee ko, mais li ci ëpp Diourbel laa gën a miin parce que fii laa jàngee. Waaw.
Kon da nga làkk joola?
Waaw, dégg naa joola.
Ñu bàyyi la nga nuyoo ak sunu mbokk yi ci joola kon.
Donc ngi mboy safu kana kumbo burom bukana kadi keremi émission ngi burom ngomboy safu boy safu mbemuk ano santi kare sakola tano santana mi rek a yab ka safu gololi.
Loolu waa Casamance ñoo ko moom. Kon bu ngeen gisee sunu professeurs yi di làkk tubaab, ngeen yaakaar ne loolu rek la ñu xam, dañu bàyyi seen mbatit. Déedéet, ñu ngi toog ci seen ànd, toog ci seen mbatit bu baax a baax. Madame Diokh exemple la ci, ndax wan na leen fi nga xamee ne foofu la cosaanoo ba tey làkk bi mu di ko làkk ba léegi. Madame Diokh, ndax say waajur dañu cosaanoo biir Casamance wala ndax dañu dox ba agsi Casamance?
Non, fa lañ cosaanoo nag. Fa lañ cosaanoo parce que sama papa ak sama yaay yëpp, ils sont de la Casamance, fa lañ juddoo, fa lañ màggee et tout, waaw.
Nga jàngee Casamance aussi sa cursus élémentaire?
Non, sama cursus élémentaire Diourbel laa ko defee.
Diourbel, d'accord. Lu tax?
Man Diourbel laa jàngee parce que sama papa policier la woon. Ñu affecté ko fi, donc ñun ñëpp ñu ànd ak moom ñëw Diourbel.
D'accord.
Waaw.
Kon avant ngay dugg école fekk nañu affecté sa papa Diourbel.
Waaw, fii laa duggee école.
Fi nga duggee école? D'accord, ban école?
École Notre-Dame des Victoires laa jàngee.
Foofu nga defee
Instant boobu amagul woon tur. Mu ngi tuddoon école mission rek lañ doon wax. Foofu laa defee CI directement. Waaw.
Jaaruloo préscolaire?
Non, CI laa def directement.
D'accord. Et ban année?
Non, jàpp ma année bi nag.
Jàppuloo ko, mais foofu nga def sa cursus CI ba CM2?
Waaw, fa laa ko defee CI ba CM2, maa ngi am certificat en 2002.
2002.
Waaw.
Ndax mun nañu xam sa cursus élémentaire naka la tëdde woon ci Notre-Dame des Victoires?
Bon, métti woon na, méttiwul, parce que tàmbale CI directement, c'était un peu compliqué. Mais bon, mais à la fin j'ai su m'adapter ndax ñi ma yoroon tette nañ ma, jàpp nañ sama loxo, ku mel ni madame Cécile Dione. Madame Cécile Dione, maa ngi fàttaliku bu daan def leçon, ay légumes ak ay fruits, da ko doon jaral sax mu andi ko classe bi ñu ko woon. Ba léegi loolu lay xale yi di leen ree. Loolu tamit dimbale na ma trop, dimbale na ma bu baax.
Et Le déplacement bi, fan ngeen logé woon pour jàng fii, posé wutoon benn problème?
Maa ngi ñu ngi dëkkoon Thierno Kandji, ci ginnaaw case bi, case des tout-petits, ci yoonu Ngolomit bi. Mais déplacement bi, c'était pas très compliqué parce que dañ doon ànd, ñu bokkoon koñ, dañ doon ànd di dox, jaar biir marché, génnee côté kër tonton Daali, jaar noonu dem ancien garage Kaolack, egg école, waaw.
D'accord. Mais Notre-Dame des Victoires, ñu gën ko xam ci mission, dafa am xëy ak gont.
Waaw, dafa amoon xëy ak gont.
Naka la tëddee woon?
Dañ daan wàcc 13h, gont 16h, wàcc 18h.
Ci sa côté, nekk xale di ànd ak ay mag di dem di ñëw, mosuloo ci am benn problème?
Xanaa xeex yi rek.
Da nga doon xeex?
Xanaa xeex bi rek, boo wàccee xeex.
Yaay tooñ wala dañ la doon tooñ?
Am na nekk dama doon tooñ, ndax xam naa ne daal pànk naa daal, dama doon bañ.
Ay góor nga doon xeexal wala ay jigéen?
Waaw. Ëpp li ci ëpp de góor laa doon xeexal.
D'accord. Et yan enseignant à part ñoo la gën a marqué au niveau de Notre-Dame des Victoires, à part madame Cécile?
CM1 ak CM2, monsieur Pierre Hartine. Ba léegi dañuy déggante d'ailleurs. Moom tamit jàppale nañu ci lu bëree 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 bëri. Suñu génération ba léegi dañuy wax ay xam. Il y a 2 ans de cela, seeti nañ ko ba Thiès. Instant mi moom mooy directeur Daniel Brottier, seeti nañ ko ba foofu. Parce que bugguñu def comme ni nit ñi def, xaar ba mu génn fi, boobu nekkatu fi, ñu dëgg koy jaajëfal. Dañoo bëggoon nag bu fekkee ne ñun fàttewuñu lu ñu defal, te taxaw boobu ñu taxaw tamit amal nañu njëriñ. Ñu demoon rek témoignel ko loolu ci biir famille am, seedeel ko ko.
Macha Allah, dafa mel ne jàngalekat nag moo xam valeur u jàngalekat.
Non, pourtant pas, parce que ñun suñu génération, ñi ci jàngale bëriwuñu. Ñi ci jàngale bëriwuñu. Am nañ ay chef d'entreprise, ay médecins, ay hommes de tenue, mais jàngalekat yi nag bëriwuñ ci.
Bëriwuñ ci.
Déedéet.
Mais ñoom ñëpp am nañ conscience que ne war nañu njukkeel seen i jàngalekat.
Surtout loolu, waaw.
Mais lan moo la gën a marqué ci monsieur Tine?
Bon, monsieur Tine, li ma gën a marqué ci moom mooy chaque jour da daan fexe ñëw avant 8 heures jot. Xaw ma ndax liñ nekkoon classe d'examen la, xam ma, mais avant même CM2 bi, CM1 bi, daf ñu doon préparer à chaque fois à l'examen. Da daan fexe ñu ñëw parfois ay 7 heures, dem def problème, def opération, corriger ko suñu bopp. Même bu daan vérifier kii bi, contenu cours yi, ndax jàpp maîtriser nañ ko wala maîtriser wuñu ko. Daaw ñu woon forcé, daf bàyyi ku nekk ki nga toogal, ngeen génn ci biti, ngeen xool, ngeen posé wante question. Daaw ñu resté, dañ doon posé wante question, ñuy waxtaan. Boo mënul, sa morom expliqué la. Boo ñëwee classe, nga wax carrément lii laa jàppul woon, sa morom yi expliqué la balaa moom muy intervenir. Noonu la ñu ko doon defee. Gaawul woon dóore nag, daf ñu bàyyi woon ñun ñuy demal suñu bopp, ku nekk conscient ne lii amal na ma njëriñ, mën naa jële ci samay morom dara.
D'accord, te gis na ne loolu am na ay résultats.
Waaw, am na ay résultats bu baax, parce que suñu génération boobu, presque tout le monde avait réussi. Ñaar rek ñoo amul woon, te kenn ki dafa feebaroon. Waaw.
Et à part Cécile ak Xertine, yan?
Monsieur Clément yor na ma C2. Monsieur Jean-Marie Guèye moom màgget na léegi, ñu ngi koy waaj seeti boobu ba léegi, mu ngi Bambey. Moom tamit C2 la, CP la ñu yoroon. Ak kii, nu mu tuddati sax, ñoom ñett ñoom daal fàttaliku naa leen. Waaw, parce que monsieur Tine ñaari classe la ñu yor de suite. Waaw.
D'accord. Et le cadre au niveau de l'école, ak relation ak élèves yi, administration, man jàngat nga ci def?
Bon, jàng naa ne daal boobaak léegi di changé bari na de, ndax bu njëkkoon boo gisee jàngalkat, même bu dul bu la yorul sax, cër bi nga ko doon jox bokkut ak léegi. Xale yi léegi ni ñuy réagir, parce que il suffit nga xam ne kii day jàngal rek, da nga ko daan bàyyi xel. Même ci mbedd bi, bu lu ngeen tase woon, da nga daan def wala ngay jéem a xuloo wala ngay wax dara wala ngay def loo xamante ne lii wóor na ne mag ñi dañ la koy tere, koo ci seenoon rek da ngay daal di bàyyi. Da daan am loo leen doon rusee daal. Waaw.
Mais est-ce que loolu nekkul woon ci jàngalekat yi aussi?
Waaw, mun na nekk tamit, mais mun na nekk aussi ci yar bi ñu am ci kër ga.
Exactement, xale yi aussi.
Parce que bu boobaa ñun biñ nekkee xale, dañoo jàngaloon ne mag ak ku mën ci doon, da nga kaa war a jox cër, lu mu wax da ngay def.
C'est vrai.
Même bu la dumaa tamit, yaa tooñ. Bokkut ak léegi nga xamante ne buñ la defee dara ci mbedd bi, boo yeggee kër ga boole. Ñun ñeme woo woon sax boole, parce que boo boolee yow la ñuy dóor. Waaw, moo taxoon nag loolu yëpp dañ ko doon sóoraale.
Kon dëgg bëgg a wax ne yar gi daal mu ngi tumuraanke ci kër yi.
Ah, mi ngi tumuranke de, si li ma gis. Parents yi bàyyeeku nañ bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi fàttaliku mos naa xeex école, comme ni ma doon wax sànq. Suñu stagiaire à l'époque, monsieur Florent Niang, mu dóor ma. Ma ñibbi di ko wax sama papa, daf ma cee dolli ne ma boo defoon lu baax yéen doo dóor. Waaw, li tax ñu dóor la, da ngaa def lu jaadu. Te léegi bu dee léegi la, léeg-léeg nga gis nit ku sol daal la mu wax ba école ba Di naan lan moo tax kii ngeen dóor ko fii, wala waroo koo dóor, wala waroo koo def nangam. Te dóor boobu dañuy wax, mais lu am solo la, parce que xale bi day sóoraale lu bari.
Tout à fait. Nga dem 2003, continuer sa collège Fonti.
Collège Paul waaw, collège Paul VI la continué.
Collège Paul VI, Sixième ba troisième.
Waaw.
D'accord. Et naka nga doon dundee foofu noonu, ndax yaa ngi woon ci foyer yi, continuer pànk bi ba léegi? Excuse-moi, damay reprendre say termes.
Non, boobu commencé naa changer, commencé nga xam ne léegi mag nga, am na yoo xamante ne nii problème yoo xamante ni mën nga ko régler neneen, mën ngeen ci waxtaan, mën ngeen argumenter. Léegi jaratul xeex, toog waxtaan la. Bokk naa foyer Fosco, ñuy avancer di avancer, lu ñuy gën di nekk mag, liens yi di gën a fort, ngeen di gën a jàppante, di gën a xam ne àdduna yemul kese école. Te ba léegi sax d'ailleurs ñu ngi jàppante, ñu ngi déggante, ku ci xewle sa morom yi dañuy ñëw. Ma gis ne loolu lu rafet la daal, parce que lien yi nit di tisser école bokkut ak yi nekk kër ga, parce que école ngay gën a yàggee sa journée bi yëpp, ci presque la moitié fa nga koy def. Kon ñi ngi fay xam sax léeg-léeg ngeen jàppante jàppante bu ëpp ñi nga xam ne moom nga bokkal deret.
D'accord. Donc est-ce que mën nañu wax ne sa meilleur ami yi say promotionnaire la?
Waaw, samay Promotionnaire lañ.
Par exemple. Par exemple.
Mun naa ko.
Xam naa boo limee dina am ñoo fàtte, mais par exemple.
Oumy Diop moom sonal naa ko trop. Ay Awatin, ay Ndias Goli Ndiaye, ñoom ñëpp ñun ñoo bokk CI ba terminal fii, ñoom ñu def S, man ma def L. Ay ñoom Mouhamed Boucar Sarr, ay Souleymane Sarr.
Waaw, dinañ ci taxaw. Bougar, naka nga nekkee woon ak moom classe? Comment il était en classe? Bougar Sarr, Mohamed le grand écrivain bi nga xam ne Concours, d'accord.
Moom nag musul nekk xale bu lëj. Li ma fàttaliku yëpp, maa ngi moom ñoo doon ëpp luñ bokk ba, mais xale bu sérieux la woon quand même. Li ñuy bokk CI ba CM2 classe, bu jël P2 la jël. Waaw, loolu moom fàttaliku naa ko ci moom.
Donc nangoon na jàng te yaroon na aussi.
Waaw, yaru moom defoon na ko. Musuma fekkee fu ñu ne bu kara def lii wala xeex na ak diw wala jote na ak nit. Loolu moom maa ngi koy fàttaliku ci moom.
Et collège Paul VI ngeen?
Non, moom Prytanée la def. Waaw, CM2, CM2 lañu yem.
D'accord, donc CI ba CM2 yéen a bokkoon classe.
Waaw.
D'accord. Et relation yi ba léegi yéen a ngi koy continuer?
Waaw, ba léegi ñu ngi déggante. Récemment on a perdu une de nos promotionnaires malheureusement. Ñu ngi doon déggante, ku nekk di jaale sa morom. Waaw, relation yi ba léegi moom mu ngi ratax.
Mu ngi ratax. Mu mel ne madame Diokh, yan prof ñoo la gën a marqué au niveau du collège Paul VI?
Collège Paul VI amoon nañ suñu principal d'abord, frère Pierre Horin. Frère Pierre Horin moom it da daan ñëw avant 8 heures, taxaw ci buntu collège bu ubbee, taxaw fa. Di xool coiffure yi, di xool ndax sa tubéy bi takk nga ko bu baax, ndax est-ce que takk nga ceinture, est-ce que sa jaaro yi am na, sa nopp yi am na jaaro plutôt. Ku ci nekk ci ñun xam na ban classe nga jëm, ban banc ngay toog, kan ngay toogal. Da daan def bu bulletin génnee sax, parce que dañ doon am ay bulletin périodique avant premier semestre, ñaari bulletin après composition, yeneen ñaari bulletin après deuxième. Waaw, da daan dugg si ci classe bi, ku ci nekk mu woola li nga def école ak ndax boo wàccee da ngay taxawaaloog. Frère Pierre ngay absenté sax, jékki-jékki gis ko mu gaare sa buntu kër di xool lan la. Moom it dañoo demoon ba mag la woon, mais dañ ko respecté woon.
Ah oui.
Parce que prof bu absenté woon sax, moom day ñëw jéem leen a defal leneen. Soit mu andi ay dictionnaire di leen jàngal di ngeen koy consulter, wala mu andi livre ne leen lire leen le temps que beneen prof bi war a ñëw, et cetera. Loolu moom sax dëgg Yàlla sawaroon na ci trop. Te boo bañee moom it, il n'hésitait pas à en venir au point.
Ah bon, malgré son âge?
Soit Waaw, vraiment, soit mu ne la simmeekul nga dem taxaw fee ci terrain basket bi ak sa tànku neen, soit mu puni la, mu collé la mercredi soir. Parfois day jël comme benn œuvre, comme une si longue da recopier ko. Sa écriture yi, c'est pas correct, donc il faut que tu réapprennes à écrire. Te force da nga koy def. Te léegi moom yaakaaruma ne loolu c'est possible ci xale yi léegi. Parce que léegi da ngay wax ñu lay défier. Moom bu waxoon moom, xalaatuñ cee teg baat. Am na tamit monsieur Ciss anglais, parce que anglais pour la première fois moom le prof il te marque. Ñu du ko doon woowee Wonderful. Moom tamit je lui fais un coucou de passage, moom mu ngi Thiès. Waaw, après Marie-Jo, la défunte Marie-Jo, moom moo ñu yoroon français aussi. Waaw, moom tamit def na ay jéego yu rëy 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 rëy. Ak monsieur Jean-Marie EPS.
Jean-Marie.
Waaw.
Mu mel ne ñooñu ku nekk Diourbel rek dégg na seen tur ci seen xarañte ak itam ci bëgg li nga xamante ne moom la ñuy def. Et sa relation ak administration, à part le principal surveillant yi, nan moo nekkoon seen diggante?
On n'avait pas vraiment de surveillant. Secrétaire bi moo doon jouer rôle boobu noonu. Parce que moom moo ñu doon bàyyi xel. Parfois moo ñu doon remettre à l'ordre dans la cour. Sylvie la tuddoon, Sylvie Diédhiou. Mais on se voyait rarement, peut-être bu paiement jotee rek nga daan dem administration, ñu yónni la nga dem fay, dem toog, wala ngay jënd fourniture. À part ça moom amuloon benn fréquentation boobu noonu.
Waaw. D'accord. Te gis nañ léegi école yi ni nga xamante ne noonu la ñu bëree, école privée yi Diourbel, Bu njëkk Paul VI moo fi nekkoon. Naka nga gisee école Paul VI?
Bon, école Paul VI, différence am li ci bëri ak yeneen écoles yi muy rigueur.
C'est vrai.
Rigueur bi fa am, gis naa ne léegi mu ngi commencé wàññeeku.
C'est vrai.
Parce que xale yi dañoo dem ba jàpp ne comme dañuy fay seen xaalis, mën nañoo war a def lu leen neex.
Exact.
Alors que Paul VI, malgré loolu noonu, malgré même bu fekkente ne da ngay fay sax, rigueur bi ñu la tegal, soit tu respectes wala ñu remercier la. Y a pas amul am naa moyen, amul j'ai les moyens financiers, amul. Soit tu es discipliné, tu travailles, tu ne travailles pas, on te remercie. Waaw.
Te gis nga ne loolu daal mi ngi commencé di tumuranke ci espace Ñu bëri xaalis bi la ñuy jiital rek.
Waaw, mu ngi ci espace bi moom. Vraiment. Parce que ñu ci bëri, même xale yi sax, loolu lañu yaakaar. Boo waxee ñu ne damay fay.
Exact.
Donc tu t'absentes comme tu veux, da ngay tardé heure bu la neex pour cours 8 heures bi bu la arrangé wul, nga nelaw ba 9 heures, nga ñëw bi jël biir retard.
Te administration aussi da leen ci jàppale?
Non.
La plupart.
Administration léeg-léeg ñu jéem, mais am na fu xale bi di toll, dañ naan la il faut nga naxante. Il faut nga naxante ak moom, expliquer ko enjeu yi, ne ko lii kat, lii ngay def nii arrangé wu la. Te loolu tamit yaakaar naa ne rôle jàngalekat la. Parce que parfois kii bi rek du doy, il faut nga woo nit ki mu xam ne lii muy def nii, lii nga ko tegal nii, njëriñam la moom, du pour yow. Mu soog a mën a jéem a soppeeku.
C'est vrai.
Waaye am na xale yu ci të nag yoo xam ne moom da ngay jéem ba sonn, da ngay daal di rek bàyyi.
C'est vrai. Bàyyi noonu. Et ban matière moo la gënoon neex au collège?
Collège, espagnol.
Espagnol.
Waaw.
D'accord.
Espagnol moom bëggoon naa ko trop.
D'accord.
Ak monsieur Sène.
Monsieur Sène.
Waaw.
D'accord. Et après nga am sa BFEM, collège Paul VI, ñu orienté la.
Ñu orienté ma lycée d'enseignement général.
Lycée d'enseignement mooy lycée bi ñu nekk.
Waaw, mooy bi ñu nekk nii, fi lañ ma orienté.
Série L2.
L2 ma def. L2, waaw.
D'accord. En quelle année?
En 2006.
6.
Waaw.
2006.
2006, 2007.
D'accord.
La def sama seconde.
Mais période boobu yëpp sa pap mi ngi police Diourbel?
Waaw, mi ngi police Diourbel, waaw.
D'accord.
Mi ngi police Diourbel.
Disons moo demandé wul affectation pour yéen wala?
Non.
C'est D'accord.
Ça s'est fait naturellement. Comme fii lañ jàngee, ñu orienté ñu, mu bàyyi ñu fi.
D'accord.
Parce que bi ma amee BFEM, il a été question ma dem Saint-Gabriel Thiès.
Saint-Gab.
Parce que dama amoon ay correspondants.
D'accord.
Mais bon, après je me suis rendu compte que peut-être bëgguñu ma sori leen. Mu ne naa jàngee fii rek, comme école publique nit ñaa ngi fay jàngee di ci génn. Y a aucune raison pour man tam ma bañ ci génn.
Ok.
Waaw.
Da nga nekkoon taawam wala?
Non, man je suis la dernière.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Sa grande sœur aussi?
Sama grande sœur tamit fii la amee kii, moom bi muy def troisième la ñëw.
La ñëw.
Waaw, mais fii la amee bac.
D'accord. Ñoom aussi privé la ñu jaar avant ñuy ñëw public?
Waaw, moom collège René Coly la jaar bi ñëw.
D'accord. Et naka nga gisee changement de, pas de paradigme, mais jóge nga si benn cursus bu gudd école privée, ñëw si école publique?
Ouh, c'était compliqué. Maa ñëw, école bi mel ni beneen monde, rëy ci man, yaatu. Doo xam kan mooy kan. Déjà balaa ngay gis classe, wër a wër a wër bi bëgg a dee. Mais au fur et à mesure, puisque ñun sax dañ ñu doon tooñ naan ñu association des ressortissants de Paul VI, dañ daan dajaloo. Su génnee récréation rek dañ daan dajaloo fenn. À l'époque amoon na buvette bu nekkoon fii, tantay Bijou moo fa doon jaay, fa lañ doon dajaloo. Loolu moo ñu ci doon génne nag lu bari.
Yow yaa demandé woon pour dem série L?
Non.
D'accord, S lañ la orienté?
Waaw, S lañ ma orienté parce que mënu ma woon maths moom vraiment.
D'accord.
Maths gëj naa ko mën ci cinquième.
Nga demandé réorientation à L.
Waaw.
Boobu xamoon nga fi nga jëm wala?
Non, sama grande sœur nag moo ma doon guidé ci lu bari.
D'accord.
Moo ma ne L2, histoire géo ngay war a gën a mën, français bi dina kii te mën nga français et cetera. Mais S par contre kii la, série scientifique la te mënoo maths.
C'est ça.
Te avant ça tamit, frère Camille, principal bi, bi may def troisième, defoon na ay proposition de série. Ku ci nekk selon sa profil mu proposer say parents ne kii série bi mën na ko def.
D'accord.
Mais après nag dañ ma orienté directement L.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Et ñan nga njëkk a xam ci école bi ñiy liggéey ci administration?
Ñiy liggéey ci administration, du ma wax administration, mais portier bi laay wax.
Portier bi.
Waaw.
À l'époque?
Jibi.
Jibi, d'accord.
Waaw, Jibi moo fi nekkoon, mu ñu doon sonal comme ni muy sonalee xale yi, li nga sol ak foo nekkoon ak heure bi jot na et cetera. Waaw, moom
mu marqué la, fàttali la frère Pierre.
Waaw. Ma ne ah, kon école bi li muy rëy rëy rëy, kon am na keneen kuy jouer rôle boobu noonu fii tamit. Waaw.
Et après administration?
Après administration boobu, buñ nee sans rôle proviseur, teeru ma leen xàmmee.
Teeloo leen xam.
Peut-être SG Ndiaye.
D'accord.
Waaw. Surveillant bi.
D'accord.
Kooku moom xamoon naa ko parce que ñoo bokkoon ko aussi.
D'accord.
Waaw, moom laa njëkk a xàmmee.
Ci lycée bi.
Waaw.
Et sa premier cours, ban salle, ban bâtiment?
Sama premier cours, bâtiment H la woon.
H.
Waaw.
D'accord, élèves yi bëri.
Élèves yi bëri, classe bi fees.
Tàmmuloo ko.
Classe bi fees, toog di ñu të ñu daal, mais lii lan la? C'était ma première réaction. Waa, lii lan la? Est-ce que tout le monde, ñii ñëpp, est-ce que réellement, est-ce que ci classe bi lañ bokk? Après man benn copine Ndeela Yat, bu ñu ñëwee rek mu ne ma nañ gaaw, kon duñ toog ci kanam ak waa Pôle 6, comme ni ñu leen di nit ñi tooñee toujours rangée Pôle 6, toute la rangée, ñun ñëpp Pôle 6 lañ jógoon, dañoo toog ci benn rangée. Te buñ jógee, prof dugg see ñu jug, nit ñi dañ doon ree.
C'est vrai.
Parce que ñun loolu lañ tàmmoon, prof bu dugg see rek ñu jóg. Non, non, rangée Pôle 6, rangée Pôle 6. Mais ñu dem au fur et à mesure, ñu commencé di adapté wu.
Exact. Et yan prof ñoo la njëkk a marqué ici?
Monsieur Ndiaye Mat.
Ndiaye Mat, d'accord.
Waaw, Ndiaye Mat.
Ban année la la, ban classe la la
Ndiaye yor na ma seconde, yor na ma terminale. Waaw, parce que Ndiaye dama ñëw, mënuma mat, mais mu sonal ma, teg ma pression. Ki ma doon toogal nag, malheureusement xaw ma heureusement pour moi, moom mënoon na mat, mais buñ ñëwee, suñ defee exercice, je suivais pas du tout. Léegi moom day yegg si rek laaj ma delta, parce que xam na ne delta moom jàpp naa ko. Moom bien sûr mu xool mu ne ma: "Toi, toujours, toujours au point mort." Ma ne ko: "Billaay monsieur Diouf, c'est pas vous, man sama bopp j'arrive pas à suivre." Mais dama doon def, n'empêche nag, comme cër bi ma doon wax rek, élève da ko daan jox jàngalekat. Même bu newoon rattrapage, dama daan ñëw. Tout en sachant que maa ngi dem, mais du ma ci xam dara, mais dama daan ñëw ndax cër bi ma ko jox. Parce que jàpp naa ne warta mën a woote man ma toog.
C'est important.
Waaw, même bu dee ngoon la, ay mercredi si ngoon bu woote wan dama doon ñëw.
Jàpp nga ne daal élève war na jox cër bu mag professeur.
Waaw, ndax coono bi muy daj mënoo ko ko fay. Nekkul nag li ma nekk jàngalekat, mais bu ma xoolee fi ma jaar yëpp, ñooñu coono bi ñu daj ci man yëpp, je réalise, damay toog ba xam ne man wax dëgg Yàlla liñ daj ci man mënu ma leen ko fay.
Et après monsieur Ndiaye?
Monsieur Ndiaye, am nañ monsieur Ciss anglais.
Ciss anglais.
Waaw. Am nañ monsieur Faye aussi anglais, moom première la ma yor. Fekk nañ fi tamit Robert Sène espagnol. Waaw, moo ñu yoroon seconde. Waaw.
D'accord. Et nga def fii ba am sa baccalauréat.
Waaw, en 2009.
Mosula fi am benn problème ak administration, surveillance?
Non.
D'accord. Donc jàngi ñibbi bokkuloon ci foyer wala?
Non. Bokkuma woon foyer. Benn yoon daal laa fàttaliku ne amoon naa problème. Te ak monsieur Ndiaye la woon. Récréation dafa jotoon, ñu taxaw di jënd, mu xat. Mu jiitu ñu classe. Ñu seen ko muy dem, ñu àndoon ak moom ba yegg ci classe bi, mu tëj, bàyyi ñu ci biti. Jour boobu aussi ci laa waat ne man prof dootuma jiitu classe. Waaw, parce que loolu métti woon na ma trop.
C'est vrai. Et bi nga amee baccalauréat, nga demandé université?
Waaw, j'ai demandé, j'ai fait plusieurs choix. Ma demandé philo, droit ak sociologie. Waaw, ñu orienté ma kii, département philo, waaw.
D'accord. Kan moo la yoroon philo?
Monsieur Conté.
Monsieur Conté, d'accord. Monsieur Conté, j'imagine virus bi commencé di dugg.
Waaw. Bi ñu yegsee terminal moom, premier cours yi moom réeroon naa, mais après bi ma commencé di suivre le fil, ma xam ne kon pourtant li muy wax, c'est pas aussi compliqué que ça. Parce que booy ñëw dañ naan lii terminal philo dafa saf. Nga jël affaire yi rek yenoo ko nag. Nga ñëw ak idée wu dafa saf. Mais premier cours, deuxième cours, au fur et à mesure ñu def une semaine de cours, je me suis rendu compte que pourtant li muy wax, boo ci bàyyee xel di nga xam lan la. Waaw.
Exactement. Et philo bi, devoir yi, compo yi, da nga ko boole woon ak gëstu, lecture wala curiosité intellectuelle? Lan moo nekkoon sa force?
Waaw, parce que ñun ñi jóge Pôle 6, dañoo amoon culture lecture déjà.
C'est vrai.
Parce que dañ daan am une heure de lecture par semaine. Dañ daan inscrire bibliothèque, mais li ci ëpp ci ñun dañoo inscrire woon bibliothèque centre culturel. Foofu lañ daan jëlee livre, te dañ doon jongante: lire nga livre bi, liiraguma ko, maa la ko njëkk a lire, xaar ma daw lire ko balaa ngay pare. Looloo taxoon nag ñun dañ doon lire régulièrement, même ñi daan def dañ daan lire. Waaw.
Donc lecture am na avantage ci élève.
Waaw, am na avantage bu baax, parce que expression bi da koy améliorer, orthographe bi, loolu yëpp da koy kii, da koy rataxal.
D'accord. Et nga dem université Dakar.
Waaw.
Sa première année aussi, comme yaa ngi jógee Diourbel dem Dakar.
Réer. Réer, parce que Dakar moom j'étais pas très fréquente foofu. Benn yoon laa fa mës a dem vacances, te sama bàjjen laa doon téyel doomam. Ma am bac dem Dakar, réer. Boobu tamit sama mag bu jigéen moo ma gunge pour ma inscrire. Ñu jigee Grand Dakar, mu ne ma dañuy dox comme ça nga xam yoon bi. Ñu dox jaar piscine olympique. Romb rue 10 lañ génnee, jaar piscine olympique, yoonu piscine olympique bi. Ñu dox dem, inscription yi xat. Ñu rang toute la journée. Mu ne ma université lii la, boo dul teel a yeew, boo dul gaawantu, du mus a def li ngay def.
Après nag, au fur et à mesure bu ma defee premier cours bi, ma demal sama bopp, jaar yoon bi ñu jaaroon. Après nag may rendre compte ne yoon bi soriwul te moo gën a gaaw jël oto. Te déjà sax chaque jour jël oto, c'était pas évident. Waaw, c'était pas évident parce que parfois passe bi da doon mat. Munoo passe dem, passe ñëw, jënd ticket repas, ñu lay wax ay photocopie ay cours, parce que loolu xaw ma ko woon. Man toog ñu lay wax prends note, ngay jël laa xam nga dem ngay photocopier ay cours et tout. Ma ne lii daal mënut a sotti. Léegi comme soriwul noonu, dinaa dox di dem. Te en plus de ça, am na keneen ku ñu bokkaloon première année tamit, Maymuna. Maymuna moom ñaata la doon ñibbi, dañ naan ànd dem. Suñu wàccee xaarante, wàccaat ñëw, dox ñëw. Looloo ñu ci dimbali lu bari.
D'accord. Et philo bi, yow lu ñëpp di daw, nga ne damay def philo, nekk jigéen aussi, yan préjugé nit ñi lan la lay doon wax?
Bon, préjugé yi mooy billaay yaa am fit. Lan moo tax nit ñi di def, yow mën nga anglais, lu tax déposé woo, demandé woo anglais? Parce que droit tamit sama tur génnoon na fa, mais je me voyais pas trop ci droit vraiment. Ma waxtaan ak sama papa, mu ne ma bon, si là où des hommes peuvent réussir, bu jigéen mën na ko, parce que góor gënut intelligent jigéen. Wax boobu noonu, peut-être moom daf ko wax nii rek ci banalement, mais wax boobu lu ma dimbale la. Parce que ci laa ne nag kon comme góor yaa koy def di ci génn. Mu ne ma léegi àdduna bi changé na, bu góor di def jigéen da koy def. Bu fekkee moom nga bëgg moom, demal. Parce que avant ça, formation hôtesse de l'air laa doon wax. Mu ne ma xam nga li ci hôtesse de l'air, di nga am famille, waaye rarement nga leen di gis de.
Elle a raison.
Ma ne wax rarement. Ma commencé di réaliser, ma demandé waat ay renseignements, ñu ne ma hôtesse de l'air da ngay jàng natation. Te man moom, wax dëgg Yàlla, côté boobu séeréer yi dañ maa xaw a wàll ndox moom. Sama yaram mën naa tooy, ma sama bopp bi du ma ko dugal ci biir ndox bi. Ma commencé nag di xool beneen option, ma ne man téemaa defi philo, comme philo neex na ma. Ci laa demandé nag ci fiche d'orientation yi, ma demandé philo, Yàlla def ñu yóbbu ma fa.
D'accord. Et ce premier contact ak étudiants yi ak les professeurs en philo?
Bon, xanaa de très loin, parce que am na ñu ma bokkaloon classe tamit, yeneen ñaar, Xadijatu ak Saliou, ñoom tamit dañ leen orienté woon philo, ñuy xaarante buntu université. Xam naa boobu réer beeg yooyu doon lañ doon ragal ñuy àndandoo. Mais bu ñëwee amphi Boila laa ñu ko def cours.
Voilà, d'accord.
Amphi Boila, affaire bi mel ni stade ci man. Premier cours bi ma def, c'était philosophie moderne ak monsieur Ousseynou Kane. Mu dugg si teg maletu livre, ma commencé naan waaw, mais kii li mu yor nii yëpp mbaa dama ko nar a lire, kañ lay lire lii ba pare? Waa ji di wax, bu fayitee livre bi teg, jël beneen teg, jël beneen teg, ñu pare xoolante. Saliou ne ma ah, ma ne ko ah, xëy na bu beneen kuréel yi dañuy xam lu muy wax lu mu doon. Après nag, au fur et à mesure nag, ñu def ay technique d'expression ak Pa Jara, muy ñëw parfois di oyofal affaire yi, ñu def option, ñu commencé di def ay optionnel, ñu gis ne le nombre était réduit. Ñu ci bëri dañ doon choisir, ñi def wolof, ñi def joola, ñi def psychologie, ñi def defi sociologie, ñi def philosophie africaine, ñi def esthétique. Nombre bi di gën a wàññeeku, ngay gën a xam ne kat lii pourtant booy fréquenter bibliothèque di nga ci mën a génn daal.
Bibliothèque universitaire ak département?
Waaw. Waaw, bibliothèque département ak universitaire. Mais universitaire nag par contre, rarement laa fa doon dem parce que dafa doon nelaw loo.
D'accord, pourquoi?
Parce que bu ma duggee, climat bi ak climatiseur yi, lépp kenn du wax, lépp ne teeg. Ma loolu daf ma doon nelaw loo.
D'accord, yow tu aimes la, da nga bëgg ambiance quoi.
Waaw.
Du la déranger.
Parce que Au moins boo bu ma bu fekkee bibliothèque département la, boo toogee nit dina jug génn dem, nga jug dem naa ni ñëwaat. Loolu day tax doo nelaw.
C'est ça.
Mais BU da nga doon tayal a génn en fait, parce que boo génnee pour nga duggaat, processus bi moo la doon tax doo sawar a génn.
C'est vrai, c'est vrai. Et lan moo la dugal ci jàngale?
Bon, jàngale, je dirais vacances yi. Waaw, lu ma motiver la.
Vacances?
Waaw.
D'accord, les waaw, ñu ngi naan jàngalekat yi, mais buñ ko amutoon kenn du si dugg ah.
Non.
Métti na.
Parce que buñ ko amutoon, je me suis rendu compte que vacances yi ñuy wax, bu amuloon dina bëri ñu def.
C'est vrai.
Dina bëri ñu def, parce que jàngale xel la ak yaram en même temps, parce que heure boo defee pour génn rek, day mel ni da ngaa dawi woon sonn bay bëgg a dee, sa xel da ngay sonn ci xel, sonn ci yaram.
C'est vrai.
Waaw.
Et ban année nga demee au niveau de la FASTEF?
FASTEF maa ngi fa dem 2019.
2019.
Waaw.
D'accord. Et pour un an, 2 ans?
Non, ñun ñooy première génération yi tombé ci formation une année bi. Waaw.
D'accord. Ce premier poste mooy lycée Ndayane?
Non, sama premier poste lycée kii la woon, Ndondol.
Ndondol, d'accord.
Waaw, Ndondol.
Yaa ko choisir wala?
Non.
Dañu fa yóbbu?
Dañ ma fa yóbbu rek. Dañ ma andi IA Diourbel.
Ma dem IA, ñu jox ma OS, ne ma lycée Ndondol. Boobu xaw ma woon sax Ndondol fan la nekk. Xam naa ne mi ngi Diourbel, mais xaw ma woon fan la nekk ci Diourbel.
Mais say mbokk séeréer ñoo fa dëkk.
Waaw.
Amuloo fa benn problème?
Non.
Sa famille d'accueil ñan la woon?
Sama famille dëkk d'accueil, borom kër gi mu ngi tudd Boli Sarr. Surveillant la woon école. Waaw, waa ju baax. Waaw.
Nga def fa combien d'années?
Benn année scolaire laa fa def. Deuxième année scolaire bi ci lañ ma redéployé lycée Ndayane.
Noo gisee Ndondol, xale yi?
Ndondol, xale yaru nañ. Yaru nañ, lycée bi bëriwul problème. Def jàngale naa fa année scolaire ba mu jeex, musuma dégg grève, musuma dégg prof bu am problème ak élève. Waaw, xale yi moom yaru nañ trop.
Ok, après ñu redéployé la sa lycée, lycée d'enseignement général, lan la la def nga ñëwaat fi nga jàngee di fa jàngale, fi nga jàngee di fa jàngale?
Biñ ma woowee ne ma dañ lay redéployé, li ma njëkk a laajte mooy fan. Ñu ne ma Diourbel. Tout de suite dama ne waa ji may ma 3 secondes ma fecc woowaat la. Ma ne ma waa lu tax? Ma ne ko non, parce que Diourbel laay jugee chaque dimanche après-midi, ñibbi chaque vendredi, parce que dama yoroon xale bu ndaw, ma bàyyi ko fi, bàyyi ko, bàyyil ko sama yaay nag di dem. Dama doon def navette bi di dem di ñëw. Looloo taxoon.
Et nga ñëw Diourbel, boobu yëpp famille mi ngi Diourbel?
Waaw. Sama yaay mi ngi Diourbel.
D'accord. Et nga ñibbisiwaat fi nga dëkk, disons fi nga jàngee di fa jàngale. Sa premier contact ak, c'est dans quelle année encore?
C'était en 2020.
20.
Xam nga 2019, 2020, janvier 2020 laa am OS. 2021 laa ñëw Ndayane. Waaw.
Sa premier contact ak collègue yi?
Sama premier contact, xanaa dugg, ñii naa ma nen tuuti, ñii naa ma waa kii du booy be, ñii naa ma loo fi def, booy bi lu mu fiy def. Bu fekk ne bi may dem administration, monsieur Faye surveillant laa njëkk a taseel, Jean Marie. Mu ne ma ah koy seet? Ma ne ko non, bureau censeur laa jëm, dafa am ku fa nekk. Mu ne ma mbaa dañ la fee andi? Commencé di ree. Ma ne ko waa fii lañ ma andi kay. Ñu xaw a reetaan kaf ree. Ma dugg censeur, fekk fa monsieur Baro. Monsieur Baro, c'était le grand frère de koo xamante ni ñun ñoo doon ànd bi ñu nekkee di jàng, Abdoul. Ma ne ko bi may ñëw de, suñu surveillant bi, suñu surveillant Gaye ne woon na ma yow yaa fi nekk, mu ñëwee naa la wax ne élément am laa. Mu ree, mu ne ma ñoom ñaar ñoo nekkoon Lambaye. Censeur bu yaatu aussi, mu dalal ma. Déjà rek kanam gi ma accueillir rek, ça m'a encouragé. Waaw, lu ci bëri, parce que bi may ñëw maa ngi posé question ay lycée bu toll nii, fii laa jàngee, ma ñëwaatee fekkaat fi samay prof, nan lay demee? Xale yi ma nar a yor, samay rakk la ñuy doon wala ñii tante laay nekk si ñoom, parce que seen mag ñoo daan ànd wala ñooy bokk ko, nan lay demee? Waaw, mais loolu yëpp collègues yi ñoo ma dimbale ba muy wàññeeku ndànk-ndànk stress boobu noonu.
Wàññeeku.
Waaw, parce que ñoo dalal sama xel.
Kon Noo gisee professeurs yi ak élèves yi?
Bon, lycée Ndayane, dinaa ne lycée bi ñi fi nekk ñu oyof lañ. Waaw, ñu oyof, ñu mën a dalal xelu nit. Waaw, man loolu laa fi fekk. Te ba léegi mu ngi continuer.
Mu ngi continuer. Élèves yi?
Bon, élèves yi léeg-léeg am ñu lëj, mais ba tey rigueur bi mu ngi fi. Waaw, xam nga mbooloo moom du ñàkk ñu lëj.
C'est ça.
Mais ñi lëj sax, léeg-léeg nga gis collègue yu taxaw recadré leen, ñu xam ne fii lycée Ndayane li fi am, da ngay jàng, munoo jàng ñu tegaat la ci yoon.
Exactement. May fàttali sunu mbokku seetaankat yi ne yéen a ngi topp seen émission Parcours jàngal ma sa bopp numéro 8, di dalal madame Diokh, di professeur philosophie ci lycée d'enseignement général de Diourbel. Ñu dem régie ànd ak sunu témoignage, dellusiwaat ci plateau bi, mën a jeexal émission bi ak sunu ganu tey, madame Diokh.
Merci beaucoup, monsieur Ndiaye, plus connu sous le nom de Babacar, nekk professeur de mathématiques ici au lycée d'enseignement général de Diourbel. Merci à madame Diokh. Li ma mën a témoigner ci moom bari na trop. Bon, comme ni nga posé rek, en tant que ma nekk enseignant, moom mu nekk sama élève. Voilà comment remarqué woon na ci classe bi, elle faisait la série L, man ma nekk prof mathématique. Donc daanaka dañ naan prof math yi, élève S yi la ñuy ëpp relation, mais tamit dañuy am relation élève L yi. Moom mu nekkoon ku bëgg mathématique, bien que amoon na ci ay problèmes, mais elle s'est débrouillée pas mal. Je me rappelle bi mu ñëwee, njëkkee ñëw lycée, gis ma, li mu njëkk a rappelé mooy la formule de delta, et elle l'avait bien formulée. Te élèves yi tamit dañuy faral di wax ni souvent bu demee classe di jàngal élèves yi, di leen di wax da ngeen di, il faut ngeen fonk mathématique bi, parce que mën na leen a jëriñ, wax leen fi mu jaar ak mathématique. Voilà, en plus que ça tamit nekk na koo xam ne nii bi mu nekkee professeur tamit, man ma nekk professeur, xoolewuma professeur, Parce que du ma wax monsieur jamais Ndiaye, fu ma gis daf may wax monsieur Ndiaye. Loolu da koy wax te tamit da koy jëfe, jox ma respect. Exemple bi ma mën a joxe rek mooy bu ñuy defee surveillance, man ma manqué temps, bu ma ko ooyee, même moom bu xatee sax dina bàyyi li mu doon def, dina ko jéem a bàyyi ñëw surveiller. Donc daf maa jox cër boo xam ne nii vraiment c'est une fierté ma nekk Ndayane ba ku ma jàngal ñëw bokkaat ak man salle des profs, bokkaat ak man lépp te wanuma ko. Jox ma lépp, di ma tàggu si lu muy def lycée, def ma confident vraiment, di ma tamit defal ay teraanga à chaque fois. Donc maa ngi koy ñaanal carrière am, lu si bëgg Yàlla may ko ko, mu am yeneen promotion yu dàq yii nii, voilà.
Merci.
Salaamaaleykum yéen ñëpp, maa ngi tudd Binta Condé, nekk terminale L2. Waaw, madame Diokh moom nekk na professeur ba nga xamante ne bi am na benn complicité ak élèves yi. Mi ngi ñuy jàngal, di def effort yëpp pour nga xamante ne bi ñun ñu ngi comprendre, surtout mu nekk matière bi nga xamante ne bi mu nekk philosophie. Philosophie, ku nekk xam na ne nekkul matière ba nga xamante ne bi yomb na jàngale, mais moom mi ngi def le tout pour ay élèves am ñu comprendre, te franchement ñu si gis suñu bopp. Am na tamit compréhension si élève. Du booy xool sax moom du kii, du ay blâme ay élèves yu bëri, affaire genre tout ça. Am na compréhension daal, franchement pédagogie am na ko, baax na si ñun, tout ça.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Ramatoulaye Diop, nekk terminale TL2A. Madame Diokh moom ma yor matière bi ñuy wax philo. Mu nekk madame bu mën li muy def vraiment, di ñëw chaque jour di ñu jàngal lu leer la nga xam ne tout le temps ñoo ngi koy comprendre, te suñ demee suñu kër yi wala ñu toog ak suñu camarades yi, de même moom lañ leen di expliquer. Vraiment daal, madame Diokh moom, mention spéciale à elle, parce que man moom, sincèrement, man li may jàngal maa ngi ciy gis sama bopp te maa ngi koy comprendre tamit, macha Allah. Waaw, am na affinité bu baax sax, ndax avant muy commencer cours bi day créer ambiance pour apaiser kii bi, classe bi, ba gars yi ñëpp nekk à l'aise et tout ça. Moom daal moom, mention spéciale.
Maaleykum, maa ngi tudd Ndeye Rokhaya Sara Diop, nekk TL2A, di jànge lycée d'enseignement général. Madame Diokh la professeur bu baax la vraiment, daf ñuy encourager bu baax, di ñu conseiller surtout ci bac bi, que ni élève terminale surtout da ngay concentré wu ci sa objectif te bañ di topp yoo xamante ne ay futilité la, da lay yàqal sa année scolaire.
Jërë ngeen jëf mbokk seetaankat yi, ginnaaw bi ñu dégloo témoignage yi, ñëwaat ci plateau bi ak sunu ganu tey, madame Diokh. Madame Diokh, sunu rubrique bu mujj mooy naka nga gisee njàngalem philosophie? Yan jafe-jafe la xale yi gën a rencontré? Ban yoon la ñuy jaar ngir saafara ko? Ndax xale yi dañuy wax ne philo dafa metti, mënuñu si am 18, mënuñu si am note yu baax. Pour yow, lan mooy seen jafe-jafe ñoom xale yi?
Li tax philo jafe ci ñoom du leen lu dul tubaab bi. Expression bi moo des lu baree bare bare, ndax da ngay dugg classe, boo leen di expliquer dara, boo gisee ne seen kanam dafa tëju, nga xam ne message bi jàllul, boo leen ko jéemee wax ci olof wala nga wax leen ci langue boo xamante ne ñoom moom lañ gën a miin, da ngay gis ne comprendre nañ li ñuy wax. Léeg-léeg sax ñu bëgg laa poser question, boo demee ba xam liñ bëgg a wax, boo ko nee wax ma ko ci olof, ma traduire la ko, wala nga jéem di ko tette ndànk-ndànk, da ngay xam ne kii li nga wax xam na ko, mais ni mu la koy waxee moo dul baax. Loolooy nekk seen problème, moo tax dissertation, commentaire nekk seen problème, parce que tamit nañ ko wax, xale yi nangootuñoo lire. Weer bee passé maa ngi leen doon wax waxu bibliothèque, ñu ne ma amuñu jot. Man leen élève bu amul jotu lire tamit, jotu lan ngay am? Ñu noppi. Man leen li ngeen war a moytu lu bari mooy téléphone, parce que li ngeen di lire ci téléphone yi, devoir yi ñu leen di jox à faire à la maison, ngeen di jéem a dugg Google wala feneen ci beneen site di ko fa xool, ay nit ñoo ko fa def, te nit ñooñu noonu gënuñu leen a intelligent. Donc effort bi ñu def ba produire loolu, bu ngeen ko defee rek mën ngeen a def lu ko ëpp.
Waaw. Donc solution bi mooy xale yi dem di lire.
Waaw, man solution bi ma gis mooy lecture d'abord, parce que évaluation yi lu ci ëpp ci français lay nekk, te genre littéraire bi ñuy liggéeyee, il faut nga comprendre d'abord, nga am ay argument, mun koo expliquer, mën koo exprimer clairement, parce que ki lay lire tamit il faut mu xam lan nga bëgg a wax pour nga mën a am note bu baax. Léeg-léeg nag nga tase ceeg élèves yoo xamante ne expression bi day baax, mais dañ du bëgg. Loolu moom foog naa matière yu bari ñu ngi koy jooy. Léeg-léeg nga gis xale bu taxaw mais da du bëgg. Léeg-léeg nga gis tamit ku bëgg di jéem di def lu kéemtalaay kàttanam, mais expression bi mooy des lu bari. Même booy jéem a rectifier, da ngay xam ne lii problème bi du fii, mais à la base ba la woon. Waaw, mus naa sax dugg classe ne leen: "Conjuguez-moi le verbe avoir au présent de l'indicatif." Ñuy ree, ñu def ko caaxaan, ma def ko dëgg. Mais keroog gis naa lu ne. Man leen mais lii ça devrait pas causer de problème, parce que yéen déjà yéen mu ngi leen def ay ree. Kon bu fekkente ne ñëw ngeen ba fii mu andi problème rek, C'est que la ngeen jàngoon ngeen fàtte.
Exactement.
Waaw, te jàng di fàtte moom bariwul njëriñ.
D'accord, mais madame Diop, noo gisee li élèves di ne philo, prof bu nekk ak sa méthodologie, ci réew moo xam ne benn programme la, loolu est-ce que c'est dëgg la wala préjugé la?
Non, loolu préjugé la, parce que ku nekk ak sa méthode du wax. Peut-être approche bi, ni ñuy aborder notion yi mën na changer, mais on parle des mêmes choses. Peut-être ni ñuy waxee moo bokkul, mais même chose. Te une bonne copie reste une bonne copie. Généralement élève bi tàmm am moyenne classe, bu demee bac da ciy génn. Te léeg-léeg nga tase ak ay copie yu baax yoo xamante ni ci beneen région lay nekk, mais da ngay xam ne lii nii la xale bi lii mu wax nii, parce que ñun li ñu privilégié mooy il faut élève bi mën a conceptualiser d'abord, mën a argumenter. Boo nga am idée, nga argumenter ko, mën ko illustrer. Te illustration bi mën na sax bañ a nekk une illustration boo xamante ne nii mooy exemple ci philosophie, mais yow na am caractère scientifique, maanaam nga jëlee ko fu wóor, foo xamante ne nii bu ko bëggee vérifier wala mu bëgg a gëstu ji ci li nga wax, dina ko gis.
C'est ça. Programme bi ngay jàngale, ci nga jàng?
Waaw, programme bi ma jàngale am na tuuti coppeeku rek ci œuvre au programme yi. Mais ci laa jàng.
Nan nga ko gisee de manière générale? Est-ce que dañ ko war a soppi wala?
Xanaa peut-être buñ ko mënoon a wàccee, xale yi teel koo commencé.
En première.
Waaw, première. Dina leen jàppale ci lu bari, parce que da ngay ñëw terminal, bu fekkee L2 la, mu nekk coefficient 6, nekk lu bees ci yow. Xale bi balaa muy comprendre rek dynamique bi ak esprit philosophique bi, day fekk peut-être ñu yegg ci deuxième semestre.
C'est ça, c'est ça. Madame Diokh, ñu bàyyi la nga tàggoo suñu mbokk seetaankat yi. Mel na ne ñu ngi si coppaandalu émission bi.
Ok, maa ngi tàggu ñëpp, di wax ñëpp ne jaar-jaar boo gis yombul, mais góorgóorlu la rek ak gëm sa bopp.
Jërëjëf madame Diokh, professeur de philosophie, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci dalal bi nga xamante ne nangu nga ñu dalale ko ci émission Parcours jàngal ma sa bopp numéro 8, ñu ko doon enregistré fii ci lycée d'enseignement général de Diourbel. Concept, présentation par Fary Sey, réalisation Mor Sène, Baol Times. Di leen dig daje ak beneen gan ak beneen émission Parcours jàngal ma sa bopp ci Baol Times. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.